Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataan xibaar comme ni ñu koy defee saa su nekk, la chaîne des patriotes. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal dara di si mën a jot. Moo ngi noonu ñëwaat nag si ay révélation yu ama am solo gannaaw Bougane Gueye Dany, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, muy wax que ne nag li mu muñal Macky Sall du ko muñal ñu bees ñi fi nekk, ndax réew mi kenn moomu ko. Mu nekk nag lu doy waar, ñu bari si patriote ak sénégalais yi gis ne moom Bougane Gueye Dany jamono bii daal lu ko neex rek lay wax, waaye ñëpp xam nañ ne moom muñulul dara ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo jëmmu joojee di Macky Sall nga xam ne nag moom campagne bi moom si WhatsApp bi la koy defee, maanaam si réseaux sociaux yi. Ba léegi wàccagul Sénégal, ñu ko doon xaar waaye agsiwul. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi le. Yaa ngeen jëf.
Waaye du combat bi wala du bëgg sa réew tamit nii leen koy defee. Li nga xamante ni bi da nga ko doon xeex, nga gisoon sa bopp, gis ni di njariñu Sénégal yi yëpp la, mooy système dictateur bi fi Macky Sall naroon a samp ak jaay doole gi, bëgg di faagaagal ay adversaire politique am. Mu commencé ko ci Karim, ñu ni déet, waaye mu faagaagal Khalifa Sall, bëggoon a continuer faagaagal Ousmane Sonko, te bu faagaagal wala Ousmane Sonko après boo Musaa soq yi des yëpp ci ginnaawam la ñuy topp, kenn dootul ñu moo nekk ab opposition. Parce que jamono boobu ki nga xamante ne moom la jàpp ni moom mooy deuxième mu non moom mooy tête de liste bi nga xam ne moom mooy président opposition bi, gis nga ko rëcceeku na daal di dem sa moom, ba mujj gi mu tuddee ko sama diggante ak moom mburoog soow la, waaw, jaxase naan wala jaxase tuur. Kon maanaam lay nekkoon yitteem ba taxoon Sénégal yi di xeex, muy système dictateur la bëggoon a samp boo xamante ni bii boobu Moussa dafa doon nekk président à vie, wala ëllëg bu demee ba doyal rek jël doomam samp si Sénégal yëpp topp si seen ginnaaw, kenn du si man dara. Am ku génn ñëw taxaw di xeex loolu, Sénégalais yi xam ne kii bu nu sàgganee mu jaarale ko fa mu jaaroon gaa yi ñu ñëw jàmmaarloo ak moom ba Yàlla dogal mu jëlee fi. Kon tey boo taxawaatee fii naan bu ñëwul Khombole génn naa si moom ak bu ñëw xool ma xaw ma ko wax sax saa waay, xamal 18 millions sénégalais lan de, te si biir 18 millions sénégalais yi boo xoolee lu gàtt gàtt 6 ba 7 millions ànd nañ ci, ànd nañ ak Ousmane Sonko, gëm projet bi mu tegal, gëm tamit gouvernance bi mu teg. Kon mel nu mi yow boo génnee wala fukk yu mel ni yow du am lu muy yokk si avancement bi, du am tamit lu muy wàññi si avancement bi. Kon genre communication yi moom amul sens, amul sens. Bu doon borom xel nga, kon waru woon a taxaw, da nga waroon def sa communication ni ñu ngi jaajëfal sax Ousmane Sonko bi mu ñëwee si région bi, parce que ku ñëw Thiès ku ne di politicien rek jàppal ni waa tund Thiès, waa région Thiès bépp nga yóbbaale. Rawatina nga daal di démarrer si dëkk yu mag yi nga xamante ni ñu ngi si biir Thiès, boole si tamit ak fi ngay traversé di fa jaar. Waaw, te pourtant de moo ni de am na si dëkk yoo xam ne fa la commencé, waaye ba mu fa eggee dafa romb jàll, te déggoo ñu kaas, te ñooñu gëm naa ne moom kenn gën leen a gëm projet bi. Xoolal bi mu commencé, fan la commencé? Kër Ndiaye Lo, jaar zone ñaay bi. Bi mu ñëwee Bayax daa romb jàll, Kayaar ak sa biir, waaye taxul mu dem fa. Romb dëkk yi ne foofu yëpp, romb leen jàll, dem uti ji zone Mboro ba, wëri dugg ji Tiwaawan. Pourtant foofu yëpp dëkk yi fa nekk dëkk yi mag la de. Waaw, yoo xam ne jërul sax may lim, ñi nekk seen boobu xam nañ ko bu dee ñëw ci groupe bi. Waaw, romb dëkk yi mag yooyu yëpp daal fay jógee, wàccaat ñëw Thiès, wàcc Thiès jóge fa jaar dem Mbour. Kon mën nga ni région bi jeex na bu Thiès, parce que dëkk yi mag yooyu moom moo ñoo tëj région Thiès bi, parce que ñetti dëkk yi ku leen tudd rek tudd nga Thiès yëpp, muy Thiès, Tivaouane, Mbour. Après nag nga daal di génn daal di duggaat beneen région. Kon moo tax mbokkum patriote mi moom message bi amul solo daal, amul solo daal. Bu doon kuy xalaat la, borom xel muy xalaat dëgg la, dina wax beneen communication bu wuuteeg nii mu waxee. Amaana sax moom dañ ko siy dimbali rek, waaye xam na ni moom li mu wax moom amul benn njariñ. Ki nga fi dugal nag yow da nga ñoo partagé loo xamante ni ñun ñoo ko moom. Waaw, dafa mel da ngay bëgg a tuub laa yaakaar. Ma yaakaar sa xel dalaa yedd. Xam nga booy partagé di contour di contour ba yàgg amatoo dara loo contour, da ngay mujj jël li nga xam ne moom moo neex ña ngay partagé di leen yeneen gars yi. Man damaa déggagul benn programme ñoom boo xamante ni bii indi nañ ko Sénégal yi.
Ni pour en cas ñoom bu ñu demee assemblée, fii leen bëgg, fii leen fekk réew mi, fii leen bëgg a yóbbu réew mi, lii leen bëgg askan wi, loo xamante ni daawul neex askan wi, wala loo xamante ni bi askan wi dañ cee bëggoon a jot, wala loo xamante ni bi askan wi dafa waroon a leer si ñoom te ñi fi nekkagul nii leeralaguñu ko. Bu ñu demee assemblée, moom la ñu bëgg a leeral askan wi, askan wi xam ko. Man dama déggul ñoom seen discours boo xam daal am na importance ba mën ko indi. Lan lañ fa indi démb? La fa indi démb, góor jigéen la. Ousmane Sonko maa ngi koy xaar ci góor jigéen beeg lan la ci wax ak yu kenn xamul. Tey lañ lan ñëwaat fii, dëkku diine la, koo xamante ni bii dafa contre dëkku diine yi, est-ce que yéen di ngeen ko woteel ak et cetera et cetera. Maanaam yéen ci sama campagne bi ngeen fa indi, wax dëgg fa Yàlla dal, mbooloo mi leen di topp nag waroon nañu léeg-léeg ñu nekk ay dontal ay boroomi xel lañu, waaye léeg-léeg seen xel yi waroon na di xenti, di xalaat, di gëstu ba xam yéen ban discours ngeen jox nit ñi. Man daal xam naa daal wute naa daal Ousmane Sonko politique bi muy def ak seen gaay yi, parce que Sonko boo ko seetloo fi mu dem fu ne dafay wax li nga xam ne recette bi nekk biir réew mi ak programme bi nga xam ne moom mooy seen programme ak fi ñu fekk réew mi ak fañ bëgg fa yóbbu réew mi ëllëg, tegal leen. Waaw, rarement ngay dégg sax mu jël benn saaru benn trace nii rek, xam nga, benn saaru tooñ sànni ko benn politicien pere na sax, c'est rarement. Waaye yéen man dama seetlu ba ngeen dalee wax seen campagne benn ngeen daal Ousmane Sonko ngeen nekk xaste ko. Boo leen demee zone boo xamante ne bii que ñu ko sax dëkku diine ba la, bon, sëriñu tarixa dafaa nekk, moom ngeen jël ko def ko seen campagne. Ñii fi nekk dañoo contre sëriñ si, ñii fi nekk dañuy saaga sëriñ si, ndax yéen di ngeen wateel kuy saaga seen sëriñ. Di daal mooy seen campagne yéen. Waaye ngir Yàlla andi la ñu programme bu mën a dégg, boo xamante ne bi ñun buñ ko déggee dinañ xam ne yéen ñii teg ngeen xam-xam boo xamante ne bi dana mën a jëriñ askanu Sénégal, mën a jëriñ réew mi. Chettt, Yàlla Yàlla jubbante seen làmmiñ yi waay ba ngeen mën a andi programme li des ci campagne bi loo xamante ne bi Sénégal yi dinañ leen mën a dégg. Ah, ngeen mel ni kuy tiit di wax nii rek. Te xam nga wax dëgg fa Yàlla moom ñoom maanaam dañuy dugg ci domaine boo xamante ne bii Sonko moo leen ci man, ëpp leen ci xam-xam, gën leen a ragal Yàlla. Moom Bougane li mu wax ci wàllu discours bi, dëkku diine la, kii xeex dëkk diine, kër diine yi, ndax di ngeen ko voteel. Mag ñi xamante ne bi ni ñoo ŋànk tarixa yi nekk ci biir réew mi, bu nu mënoon amoon sañ-sañ mu war a wax politiciens yi kan moo ci wane diine dëgg, Ousmane Sonko la ñuy joxeñ. Du question sax ay Alxuraan yi muy jàng wala xadis yeeg yooyu, non non. Da leen xool leen campagne bi ñaata yoon lan leen wan ay image, waxtu julli jot, combat bi yépp taxaw ci kaw tali bi, ñoom ñu gis ko moom mu ngay julli. Nga dégg ñu la laan la Ousmane Sonko mooy julli ak yenn gaay yi ànd ak moom ñu ngay julli, moo tax ñu taxaw nii. Kon kooku moom ak njullitam nekkul lu mu koy wane ngistal, te da ko yàgg di def nag élection yi passé, yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu ñuy woote woo ñoom ñi di wax nii, bu ñuy woote woo ak ngëm-ngëmu diine dëgg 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 ak xam diine, Sonko leen ci sut fuuf, gën leen a gëm mag ñi muy wax, gën leen a respecté diine. Bougane de barki Alxuraanul karim laa ko giñ de, billahi wallahi watallaahi de, donte moom du ma baaxoo di giñ, waaye man na maa wat si Yàlla ni mënta julli sax julli gu baax. Fan laa ko teg moo tax ma wax loolu? Muy fatihatul kitab, barki Rasulullah boo ko tarale woon Bougane mënu koo tari. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ba sa wala daalin, billahi boo ko tarale woon Bougane Gueye Dany du ko tari. Pape Djibril Fall waxaale wu ma ko. Barthélémy Dias ab catholique la, xamul dara ci Alxuraan. Ku des xaw ma xanaa waa ji des seen beneen coalition bi, xaw ma Cheikh Tidiane, xaw ma nu mu tudd sax, mooy candidat Moustapha Sy boobu, si Moustapha Sy boobu mën naa am kooku moom dina xaw a tane, mën naa am parce que kër gi mu yaroo la moo tax, wala ci mu tënku moom taalibe foo tënk bu ne moom faaw di nga jàng, boo jàng woon te diine sax di ñoom dina la ko jàngal si seen daayira yi. Khalifa Sall mën naa am mu tene, mën naa am mu tene, man laa tari Faatiha, xaw ma mosuma dégg fu mu ko tari nag, waaye damaa am yaakaar ci moom mën naa am. Waaye Bougane moom zéro zéro. Ma moo tax man la Bougane sax mënta julli, parce que Faatixatul kitaab farata la si julli, ku ko mënta tari sa julli baaxul. Kon Bougane nan la war a mën a taxaw am sañ-sañ taxaw tey tuwaawoon naan ki nga xam ne bi day xeex mag ñi, day xeex kilifa diine yi, ndax di ngeen ko voteel? Kon moom li muy wax gëmu ko, gëmu ko. Kon ba tax na ñoom seen saaru communication yi lañ war a bàyyi, xam ni niveau bi Sénégal yi dépassé nañ ko bu yàgg. Ñu ngi ko dépassé woon depuis 2019. 2019 ba ngeen toogee fii, waa ji salafiste la, waa ji day xeex kër diine yi, bis bu jëlee réew mi danañ mabbu xabru yeeg xen xamul ngeen sosal ko, gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am. 2019 ñu dem élection, mu jël troisième position te doonoo sàcc élection yi booba muy Sonko.
Législatif yi fi jaar ak yooyu ñu gis bii passé, législatif passé, fal nay maire, fal nay député, te moom bokk ci woon sax. Fal na, fal na, fal na ku ne, fal na chef de quartier sax, fal na ko ku ne mu fal ko. Ba tey moo ëski fii ngi dem président élection présidentielle 2024, mu jàppati leen, wulli leen ba ngeen ni ñey. Ba tey ñoom ñu ñàkk jom toppaat ci ginnaawam di jabuli rek. Maanaam yéen di wax benn discours boo xamante ne bii dafa dama dem ba booy si noppi Sénégal yi, gis leen benn changement boo si am. Dafay laaj ñoom ñu changer seen discours, andil ñu beneen discours bu wuuteeg waa ji salafiste la ak waa ji du jullit ak waa ji dafa xeex mag ñi ak waa ji dafa contre mag ñi, moom mooy saaga mag ñi. Te ba léegi ni mosu leen dégg fu mu jëlee benn kàddu bu lëndëm jëmale ko si kër mag ñi. Bu dee ak taalibe ngeen di wax, Bougane mosugumaa gis fenn fu mu demee si benn kër kilifa diine Mortala ñu yëkkati ab kaamilu alxuraan jox ko, parce que xam kilifa gi diine yi xam na ne xamu ko. Bu ko joxee bàkkaar la, boo ko joxee alxuraan bàkkaar la, xam nañ loolu ñoom kilifa diine yi. Waaye Ousmane Sonko ñaata yoon la dem si kër kilifa diine yëpp nag? Tiwaawono wa Njaasaano wala yéene wa Xaadir wa Canaba wa ba booy yooyu jeex. Ñaata kër kilifa diine la fa dem ñu yëkkati kaamilu alxuraan may ko ko, parce que xam na ne kii nitu alxuraan la, nitu alxuraan la, day dundee alxuraan, kon dafa mérito ñu jox ko alxuraan. Waaye Bougane kan moo ko mos a gis? Pape Djibril Fall kan moo mos a gis ñu may kaamil alxuraan? Khalifa Sall, Barthélémy Dias ab catholique la, benn kilifa diine bu ko may, bu ko jox kaamil alxuraan sawara nga jëm. Man samay wax la, waaw, sawara nga jëm, parce que ku laabul la, du jullit, kon moo ko jox alxuraan.